Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Leen bëggee baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér, di ñaan Sénégal yéen a fi jàmm yàgg, ñaan Sénégal yéen a fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tër si hôpital yi, si kër, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daax ko chambre in ba fi moom. Di bëggee waat ñëpp di seet. Tey nag ñu seet si Diop 1. Su ma nee Diop 1 nag, ñu yàgg a dem Demba Diop, yàgg a dem Iba Mar, xam nañ kan mooy Diop 1. Tey moom lañ seet nag mu jëm le premier, ñu koy bàyyi mu nuyoo rek. Diop, ziar naa la.
Kilifa, ñu ngi lay fay, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu fi ma fekk nga xam ne mooy Manko, di nuyu waa Pàcc Feeraay bi, ñoom Cheikh Mbacke, ñoom Mor Kër mi fi toog, xam nga, ñoom gars yi fi dawal seret rek, ñoom booy fréquente fi, ñoom booy ak ñëpp daal di nuyu waa Yëmbal, benn baraak, Malika, Kër Massar, ñàkk ñàkk rob bi, di nuyu sama mbokk ak sama am di jàmm, di nuyu maire Matikan, xam nga, di nuyu Taatum Ndiaye, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di leen siyaar bu baax, di nuyu ñoom Bàcc, ñoom Xaadim, ñoom Aline, ñoom Tafa Jarbaat, ah xale yi xam ne ñëpp ñu ngi sama ginnaaw, di leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Mais Diop, gars yi dañu laan na moon gëj laa gis.
Waaw, dañ maa namoon, gëjoon maa gis, ma nekkoon si ale yaay rek. Waaw, yaa ma gën a xam.
Mais wóor na.
Waaw, ale yaay wóor na, ndax ku ma xam ku ne xam ne maay góor gu dëgër. Waaw, di nuyuwaale tamit sama papa, sama lépp, muy Malaw Seras, nga xam ne léegi ba ñëw fi moom laa doon déggoon téléphone, di ko siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko xam ne na ko waaj, incha Allahu rabbi, te par nañ ci lépp, bépp côté nag.
Mais Diop, da nga fee bëre woon, ma am lu ma waxoon, nga kojoon ma. Waaw, ba bii doo ma koj.
Non, bii du ma la koj, bii ndam na, ndax man damay ñëw indaale mbégte, ndax waa Yëmbal li ñu liggéey barke démb moo Njaay si dimanche gii nii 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 nii, du ma ko mës a yàq si kàttanu Yàlla. Sam bakkan laa koy jaay puune bii, sam bakkan laa koy jaay. Incha Allah puune bii dina am ndam ci kawam si kàttanu Yàlla. Puune laay bëril te maa gën a ñeme jëm-jëm. Làmb ji baat ak toon la, xam naa lépp, sama tànk yi la jëm, te barki Cheikh Fall Xataabu nee naa tànk du naa ci.
Jàkkaarloo waxoo.
Moom dégg nga koo ñaa de, puune bi sama tànk yi la jëm ci, te maa ngi koy xaar bu baax. Waaw, tànk duy naa ci loo xamante yëg ci din ànd ceeg Aline. Waaw, bii pa box bi Aline na ko yor, li ma travaillé si box, moom nee na mi ngi saal Colobane di jàng box, maa ngi moom daa ko ci ba kenn dóor ma dem daanu, te incha Allah maa koy dóor mu daanu.
Mais Diop, yow bool bool dañoo xam sa sarax nag.
Non, instant bi lépp fat naa fépp.
Non, bool bool ñoo xam sa sarax.
Fat naa fépp, ko ànd ak Mor Fall Ceddo borom fayaaxo, Cheikh Faye fayaaxo, déggoo ma de, jantal Mara borom cigi, Cheikh Durat borom Guinée yi, Omar borom Daaru, Mara de la jeunesse. Ah waaye yow looy tiit?
Diop, bul fàtte ne Tapha Leer da laa humilié woon de.
Oh, ñooy Déglu rek, ñooñu ñëpp Ablaye Diop xaas leen mën.
Bool lañ.
Man aw ma mairie, aw ma autorité, mais Ablaye Diop xaas moo nekk sama derrière. Ablaye Diop xaas da lay ñaanal, di la joxe bi, di la jox xaas. Barke Demba moo Ndiaye, sëñ Mara Fall, barke Demba moo Ndiaye, xaas bu rëy bi ñu ma jox fii si digg télé bi, ah na ma demal te Diop de day am ndam, ma teg sama bët. Déggoo la, ñoom du ma la yëpp ci benn côté.
Waaye dama laaj Koña, mu ne sequt ak yow bëre, du ma la seq ak yow ba nga tëdd.
Non, moom xam naa ko, moom yooru yooru seen dëkk bi ñoo fa dëkk ñëpp ay yoorukat lañ.
Yooru.
Sama tànk yi la jëm, yëmbal bi leen baax li may wax, sama tànk yi doog la jëm si. Xam naa ko bu baax, maa ko gën a ñeme këng-këng gi fop. Waaw, te ay seerafa laa koy dóoram tàllee ko.
Kon est-ce que nekkul dafa sonde sa karaay moo tax mu xam ne karaay la?
Waaw, non, maanaam buy ñëw ni ko bawal bawal yebee jo yaa ëpp doole mag ak xale la ak yooyu noonu, te góor balaa nga ko yeb mos ko. Wax naa ko ñetti yoon, nee naa ko booy maa la ëpp doole, ndax li ma liggéey liggéeyu ko.
Yow mënoo ëpp doole Koña nag Diop.
Maa ko ëpp doole yow, déggoo de, moom geres gee bëri rek ay doom la naan, xam naa ko baax, sàcc la, jaay ko téléphone la. Xam naa ko baax, tuubaatul la nekkoon doon jaay fas, ñu dàqee ko fu ñëw Colobane di jaay ay téléphone maquette. Maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Fan nga wekk ne yaa ko ëpp doole, yaa ko mën?
Li ma liggéey, ndax bu ma Su ma amee saa kees 2 di jargandaloog moom, di jargandaloog Buuba 2, Diop 2 waxaale wu ma ko.
Doon nelaw.
Ah, xale ikir yëmbal ma yëpp nekk sama ginnaaw, dooleel ma, xam ne mënu maa leen indi, te barke yent bi laa dama nar a duy isaat bi. Dama ko nar a duy ba mu fees, ndax képp kuy topp Diop 2, kuy topp Buuba Balde, saa kees cité 205, xale yëpp a ngi sama ginnaaw, barke yent dama koy duy.
Est-ce que Diop mën ngaa duy stade ba raw li nga duy sa diggante Boy Nar Fall?
Barke sax bii mooy raw, ndax maam Sénégal olof dafa bëgg maa fekke, te fi mu toll ñëpp dañoo bëgg a fekke retour Diop 2 si biir Diop 1 si arène bi, te incha Allah dégg nga dégg sax ay mairie daw topp ci ba sat.
Mais Diop, ndax combat bii nii mën nañ see xaar ba ngay bëreeg ñànk?
Combat bi déggoo ma, ba may bëreeg ñàng dina ñëw, ba may bëreeg Pape Thiam dina ñëw, lépp du ma ko bàyyi, te bépp arme du ma ko bàyyi si kàttanu Yàlla.
Non, sa combat ak ñànk moom buñ koy dóor ba ñu arbitre nanga ko si yow.
Bii nag mooy gën a gaaw sax, ndax man moom yorukat la, te billaahi bu ma ko toroo, su ma ko toroo waa yëmbal jóg taxaw, maa ko dàq bëri.
Diop, est-ce que am nga kattan koo tëroo Koña kattan?
Waaw, yow puune bi danaa yónni wala la mag muy entraîné, toog ci li mu toog, toog ci ruqam nga mën nii. Man du ma mooy, du ma sëy, te moom xam naa ko baax, mooy ko yàlla, xam naa ko baax, mooy ko yàlla. Jeeg ji doo nga la topp zone de captage fa mu nekk si compteur sedd yooyu mu nekk di jéem a baxal lu ne moom mu koy def, di ma jéem a seddal si compteur yooyu, lu ne ma dugg ci, di wor sëriñ seeg lu ne ma dugg ci moom, maa ngi moom bokkuñ ci dara, maa gën a pare côté bu ne. Jeeg Ci Lat Fay jeeg ji dong la topp, Lat Fay jeeg ji dong la topp, xam naa ko bu baax. Moom Koña 2 Lat Fay la tudd.
Mais Diop, Koña 2 tëkk ko yomb na, waaye bu arbitre sifflé ñeme koo jafe.
Waaye xam nga ne làmb waxul dëgg, waaye man dama fay nekk tokk ay Koña 2. Kii xanaa damaa bëgg a marqué sama empreinte, damaa bëgg sama retour laa bëgg a kiiwaat rek. Mais Koña 2 kenn da kaa boole ci sama retour laa bëgg a marqué rek. Te moom nee naa ko nag da ngaa xëy woon nag, daa xëy woon ndax moom jamonoy Demba Diop ak Iba Mar mag la de.
Yéen ñaar yam.
Waa Yëmbal.
Yéen ñaar yam rek.
Déglu, waa Yëmbal daa am lu ma bëgg a leeral. Damay dégg ñu naan ma Diop mbaa xale bi ngay bëri amul doole. Kooku du xale, paa la. Kooku du xale, paa la comme man. Ku bëre Iba Mar, bëre Demba Diop, bëre Ngalandou Diouf, bëre Stade Ndiarème. Am na xale yoo xam ne boo leen waxee fii Stade Ngalandou Diouf xamuñu ko, te moom combat Stade yëpp bëri na ko.
Yow bëre woo?
Non, bëre ma Ngalandou Diouf, laa ilaha illallah, kooku mag la.
Stade passé sax bëri nga fa.
Non, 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 foofu boo fa bëree. Waaw, foofu maalo sera sarko laa fa yóbbu woon.
Boobu ngeen daw daw yu métti.
Waaw, boobu lañ daw daw yu méttee.
Waaye toll nii loolu yóbbante Koña 2.
Koña 2 li ma koy yóbbante na waaj ànd ak ay supporters am, may ma waaj ànd ak waa Yëmbal yëpp na préparé, ndax man làmb di ma teg sama dara sama bakkan laa teg, ndax waa Yëmbal xale yi duñ ma topp, ma leen rusloo benn yoon, ndax xam naa lu koy maye muy fit ak jom ak entraînement, te maa ngi ci ànd ko ak sama entraîneur waa groupe Yëmbal Marin, xale yëpp nekk sama ginnaaw, te incha Allah te waruma def benn erreur ci combat bi, te si kattan Yàlla ba arbitre sifflé di nga xam ne Diop li mu doon wax lépp mi ngi ci, te ni ma koy waxee nii noonu laa koy appliqué.
Mais Diop, barki Demba Ndiaye nga yóbbu sa turandoo mu bëre at Liss Ndiago. Ku ne xam na Liss Ndiago ndaanaan la, champion la. Diop 2 ndaanaan la, champion la. Ana lan ngay wax Liss Ndiago avant tout?
Avant tout di masaw waa Diamaguène gépp, ndax waa Diamaguène ñoo Diop 2 ay mbokk lañ, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, sport la rek. Liss ak Diop ñoo mën a mayante xaalis, il faut que ñu comprendre lamb. Voilà, aussi ma am lu ma leeral dem si dama am benn xale, ma ne ko Liss yërëm naa ko, waaye nag ma yóbbante waale ko waa Yëmbal na gis ngeen li ma ko tëgg ko Liss Ndiago bi def nii, bisa ngi ñëw deeñ ma saaga saaga moor ne ñoo jaay xale wala nanga ma nanga lamb ak loolu ñoo ànd. Maam comme lamb képp ku ci nekk wooy boobu na nga ko séentu. Comme jékki-jékki tey ji ñaan ma ko Yàlla tey bu defar amoon da ngay dégg ñaan waaye Yëmbal ñoo jaay booy bi nanga ma naa, il faut que nit ñi respecté seen parole. Comme loolu ñuy def Liss Ndiago, loolu ñaaw na. Kuy bëre ku ne yaay daanu. Tey jii nii ñi nga ànd ak Diop de dem muy bëre muy daan muy neex, est-ce que da ngaa dégg ñaan Diop nii wala Mor Fall nii? Te pourtant tey ñaanuñu ko Yàlla, waaye bu ñu demoon yóbbu Diop tey mu daanu, xam nga da ngay gis ñu génn naan non ñu ko encadré xale yi nangam ak nangam, te pourtant ñoo ko indi ba fii mu toll nii. Il faut que ñu gëm Yàlla te xam ne Yàlla mooy joxe, mooy maye. Ndax man chaque jour dama ko wax ne gis nga li ñuy def ñoom gars yi di ànd ak mbër nii tawul taar ñun dinañ ko wax Aline, dinañ ko wax Mor, dinañ ma ko wax. Waaye nag chaque jour moo tax dama ko émission bu ma def dama ko ci lancé na nit ñi ànd ak gëm Yàlla. Kuy uti mooy ñàkk, soo amee santal Yàlla, boo ñàkkee santal Yàlla, na rafet. Waaw, ndax fi ànd loo gis day jeex. Liss nag champion la. Ñun su wax dëgg Yàlla Diop de kenn du ko ñeental, ma ñeent ko ñoom Mor kës ñoo war borom daaru ñëpp ñeental ko, xam ne sport la. Waaye tamit na xam ne na jël bis ba mu daane woon Lagros, na jël bis ba mu daane woon sax taf ci kanam rek. Te moom seetaan naa ko dem, ku gëm Yàlla la te xam ne sport la, na gën a góorgóorwaat, waa jàmm gën nañ ko gën a jàppale. Te kat tamit daa ñëg rek xëy na xam nga moo loolu, mais lépp loo gis waxtaanu biir nekk te incha Allah yaakaar naa dinañ jubaat ñoom ñëpp àndaat nekk benn. Diop doo tamit di ko wax ne am na sas bu rëy moo rek du ma bàyyi ma wax lu dëgg. Heure bu bëree balaa maa ci oto bi lu mu gàtt gàtt si laa koy wax li ma ko war a wax. Góorgóorlu, xoolal mbooloo mi, ëpp woo fi, sutoo fi, mënoo fi, dàqoo bëre, mais lépp yow Yàlla ko Yàlla teg. Man mi nga xam ne maay turandoom sax damaa nangu ndogal, ñun ñëpp mooy suñu patron, moom la fi Yàlla teg muy Yëmbal gii. Mais nag gën a joxaat cër waa Yëmbal ak ay supporteram am, nekk say entraînement am. Moom tey guddeeg bëccëg suba ngoon léppam entraînement la, ndax mbooloo mu toll nii heure boo ko xoolee rek sa yaram war naa mën a daw. Kon waa Yëmbal deseetuñ ko dara, waa Malika, Kër Massar, Buun, ñàkk ñàkk rob, ñoom deseetuñ ko dara, Pikine, Guédiawaye, ñëpp xam nañu Diop la fi Yàlla teg. Na gën a góorgóorlu, gën a visala, gën a nekkaat sa bopp, te xam ne fi ñu jëm du yomb, fi ñu jëm du yomb. Te loolu nag muy man, muy Mor, muy Aline, muy ñoom John Sina, ñoom Saalum, am nañ sa responsabilité mat sëkk ak staff bi. Liggéey la ak préparation, xam ne déwén fañ jëm day métti, waaye nag lépp luñ dugg rek dañ ci am ndam, ndax moom neex naa préparé te gëm boppam la te ku sérieux tamit wax dëgg Yàlla. Ndax man chaque jour man leen moom nekk na benn nit koo xam ne loo ko wax même bu ko mënu sax du la tontu. Waaw, man loolu moom dama koy seedeel. Mu nekk xale bu jàmbaar, di ko ñaanal ndam ni jikko Yàlla ci ay ndami ndami topp ba ñu indi ñu roi bi, te am nañ ci yaakaar baax a baax tamit. Waaw, mu gën a jàppal xale yi nekk ci ginnaawam, ku si mel ne ñoom Aline, ñoom Moussa, ñoom Fallou Diall, ñoom Sakes, xale man chaque jour man loolu laa koy wax, ndax man su ma ko noppee wax dëgg kenn du ko wax dëgg. Waaw, ndax ñenn ñi mën na ñaan moom succès, ñi mën na ñaan moom ngir kii, mais bépp entourage bu nekk ci ginnaawam na leen gën a jàppal, gën a taxaw xale yi, ñoom magoog taalibe ak ñoom ñëpp, ndax ba dara du dara ñoom la woon. Yaa ngi dégg, Yàlla ko Yàlla defal jàmm te incha Allah moom, ndax wax dëgg Yàlla jox na ma bopp, heure bu ma ko waxee dina ma dégg naa la te dinaa ko def ci kàttan Yàlla. Di ko ñaanal ndam ni jikko, di sant waa Yëmbal nag, képp koo xam ne am nga si coono ñu ngi lay masaw coono baax ci combat bi ñu jógee. Ah, képp ku si gaañ ñu ngi lay masaw coono, képp ku si yàqu la ñu ngi lay masaw coono, kuñ ci jël alal tamit ñu ngi ciy jéegul te xam ne làmb la rek, ñiy gàmm ak ñiy raas dem kenn mënu leen kii, mais suñ sañoon dañ dem ba ñëw kenn du si gaañ, kenn du si loru. Ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, di santaat waa Yëmbal baax.
Ndax ñun amuñu dara. Diop 2 fii la député, fii la defee lépp ci pàkk bi moom Mor Fall. Mu nekk lu yàgg loo xamante ni waaye yëmbal gi moom wax dëgg Yàlla te Mor mi ni ku am kóllëre la. Ndax man Diop 2 bu jaaree fii waa Manko la fi jaar te man la fi gën a jaar ndax sama buntu kër lay jaar te heure buy jaar sama yaay day sotti ndox. Mais damay bañ naan ko Mor oto bu mu fi jaar mais dañuy xataa mu ne fii la Diop juddoo, fii la Diop màggee, fii lay jaar. Mu nekk loo xam ne chaque jour dama koy bàyyi xel si Mor. Kon tamit lépp waaw sant Yàlla te xam ne lépp ñoom la waa yëmbal xam nga di leen gën a joxaat loxo, ñu ko gën a ñaanal, nañ ko gën a kii, ñu gën ko ñag, gën ko protéger, xam ne fañ jëm tamit mooy loolu yaa ma gën a xam waaw.
Mais Diop, ndax Diop fay na bor bi?
Non, Diop wax dëgg Yàlla mi ngi fay bor bi.
Ndax fay na bor bi? Dafa bëre premier combat am daan nga may ko xar.
Waaw, mais fay na bor bi ndax moom mooy loolu noonu.
Fay na bor bi.
Kaa wax la nag, nekk na nit koo xamante nii dama koy wax chaque jour man la man moom jox na ma cër. Su ma xuloog benn booy rek day woo booy bi wàññi ko ko gaan Diop lu nit mënu ko def ba mu des ay manque respect yooyu noonu. Yaa ngi dégg, mu nekk nit koo xam te wax dëgg Yàlla man si dégg lu ma la mel man rek maay toog fekk mu toog ma wax lu ma neex te du si teg baat. Waaw, te mu nga xam ne mooy loolu noonu quoi, te mi ngi fay bor bi ndax moom wax dëgg Yàlla jàmbaar borom yoon la te xalel te neex naa xelal.
Mais Diop, ñii ma lay laaj nii ndax combat bi ñëw nañ ci ñoom Toor, ñoom Boy Dieng, ndax combat bi ñëw ñoom Bilal Seye?
Waaw, ñoom Toor, ñoom Bilal Seye, ñoom ñëpp démb am na ñoo xam ne dañoo sàccoon sama téléphone, loolu du ma ko taay wax. Waaw, maa ngi ko ñoo sàccoon sama téléphone ndax fi leen sàccee téléphone bi. Waaw, fii lañ ko sàccee woon na ko ñëpp yegg. Waaye nag journée internationale bi joxaat na ma téléphone bu mel noonu feeñul. Manko la ilaha illallah, manko luñ sàcc du feeñ. Journée internationale bi jëndal na ma téléphone jox ko Diop 2, Diop 2 indaale ma ko ak xaasu bëri. Yaa ngi dégg, di woo Baye Sall sa États-Unis, Baye Sall sa États-Unis. Te combat bi da am lu ma ko waxoon te du ma si mos a jóg si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Bu ma Yàlla mayee ndam, Marley bu Géejawaay laa ko mayoon te du ma ko mos a taay. Su ma daan tout droit ba kër Marley bu Géejawaay, siyaar Awa Ngom, siyaar Marley, jàll kër Nogay, jàll yaay Ada Fass. Di ñaan Ada Fass bébé Talfa, Yàlla na Yàlla defal jàmm bañ génn. Talfa met na trop waaye Yàlla baax na. Di la ma sow coon li fi am sa ginnaaw, waaye su la bàyyi jooju Yàlla xippe jàll jana àjjana nekk noof laayam ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loo gis rek day jeex te incha Allah lépp dina jeex ci kàttanu Yàlla. Ndax puuna bi wax naa.
Mais lan moo tax Alioune Seye dafa am combat bëreel ko Momar Tall, yow nga am combat bëreel ko Marley, lu waral loolu?
Non, Mar dafa nekk sama nit te yëmbal ak géejawaay sore na sorewul, mais tey su ma demee kër Aar Aar Ba sama xol day sedd guy ndax maar daan fekk maa ngi fi gis Diop 1 doo du ma ngemb Aar Aar Ba tax gis nga fi jarbaatam toll xale yi kenn ku ko see seer kase muy def loo xamante ne su ma ñëwee awaak yaam ñëpp dañuy jël lépp teg ko sama loxo ne ma yow la doxalal may doxal. Su ma ñëwee mu yëkkat xaalis jox ma, su ma ñëwee mu yëkkat ay teraanga ay yére lépp jox ma ba signature bi sax blouson bi, mais li ma sol lépp maar moom ko senteel. Mu nekk nit ku ñàkk ñaan su ko neexoon mu ne kii na resté yëmbal ndax am na mbërëm Diop de na yem foofu, mais déggoo ko daa am lépp benn la te yow maa ngi yow ñoo am ba ñoo bërandoo. Kon yow tey boo ñëwee sama kër sama xel dal na te lépp nag à courage Dambay la ak Omar Borom Daaru ñoo ma yóbbu foofu présenté ma ko mu jàpp ma. Mais ba may xam maar ne xëy na xamante wu ko maag ñii, mais ñii ñoo gën a dox loolu lépp. Kon nga xam ne yëmbal benn baag lépp benn la waaw.
Looy tàggatoo sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu Koña lu ma koy yóbbante na waaj rek te xam ne wax nga ma wax ba am solo. Momar Tall la Papa Dia tuddee woon combat be. Papa Dia ñu koy encouragé di ko wax ne moom mbër la, kaamil la te noonu la sax sport ak loolu ñoo ànd. Di nuyu Momar Tall baax a baax ndax lii lépp tey lëg bu lekkee wala na ko gërëmee cooy, lii lépp Momar Tall la ak Malo Seras ndax man tey ñun laa doon ànd ba nekk mbër. Kon Momar Tall ku ko tudd tudd nga ma tudd ñëpp. Waaw, te sa sama papa Malo Seras tey dina ñëw entraînement gàddaay. Waaw, dina ñëw tey entraînement jël làmb ñu tegaat ko si loxo ki nga xamante ni mooy Matar Mbuub bu benn barak làmbaloog Matar Mbuub woowal ñëpp làmbaloog bu benn barak Matar Mbuub di woo sama patron Ibrahima Jula Xaadim Taal maa ngi ko ci woo bu baax a baax. Pa Assane bi nekk fi nga xam ne mooy Thierno Ndiaye tamit jaay karo, ah Pa Assane jaay kat karo maa ngi ko ci woo bu baax. Di woo Baye Sall sa États-Unis, di woo Sungle, di woo sëñ Mara Fall bu Diop 2, sëñ Mara Fall bu Diop 2 maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo Baye Ablaye Diop xaas bu Baye Ablaye Diop xaas benn maa ngi ko ci woo bu baax mu jàpp ci combat bu baax ndax moom sama nit la. Di woo jantal Mara borom cigi, jantal Mara borom cigi maa ngi la si woowaat baax a baax a baax a baax. Di woo Fallou borom Mbour, di woo Fallou Kamal borom Mbour maa ngi ko ci woo baax a baax. Di woo jantal Mara borom cigi, di woo xale yëmbal benn baraak Malika Kër Massar gépp, di woo Mbaye Niass waaw, di woo Mor Fall Kët ceddo na ci jàpp baax a baax ñoom Aline Taba Jarbaat mi nga xam ne mooy loolu maa ngi ko ci woo bu baax. Di woo Zarko sama doom ji, di woo képp kuy dawal fas jël nuyoo bi teg ko ci loxo Pam Mamour, képp kuy dawal fas ak seret maa ngi koy woo. Borom kalandoo yóbbante nañ ma keroog dama Jóob da ngaa woo taximan teg ko ci loxo Ousmane Noreyni, mais maa ngi woo kalandoo maa ni nekk essence yëmbal gépp ak kuy dawal Jakarta. Te àjjuma damaa bëgg a tepp télé bi, déggoo ma de. Àjjuma damaa bëgg a tepp télé bi. Laa mu jaa nga yëmbal maa moom yëmbal li waaw roi seen baa ngi yeewoo yëmbal, roi seen mi ngi yeewoo yëmbal. Waaw, bu ma roi seen bi bootee xale yi boot ma ñoom maar la génn, ñoom Diop 2, ñoom Gérard Malika, ñoom Bouba, ñoom Bilezer, ñoom Petit Ñaa, ah ñoom Kiru fan la ñu di toog stade.
Ku yeboo na nga teel daw njëkkante ci place de. Waa boo xalaat génn, waa Manko génn, waa benn baraak génn, waa bisaab bi génn, alu baay ñaax, ah, waa Blaise Pascal génn. Kon maa ngi ci woo ñëpp, di woo xale yi Buuba Balde yi nga xam ne ñoom it chaque guddi si ñoom laay toog di waxtaan di kaf ak ree, xam nga, ñoom moo bu xarañ bu Buuba, ñoom Xaadim Njaay Buuba, ñoom Abdou Misel, xam nga, ñoom Sola, ah, ñoom ñëpp di leen woo baax, di woo sama tiktokeur bees bi, nangu naa ko si loxo Mor Fall muy Maalaw. E woo ma benn Kanté, woo ma benn Kanté. Kanté da ngaa mos a gis sama compte, sama benn vidéo? Waaye woo ma Kanté, Maalaw laay woo. Maalaw chaque jour muy defal may vidéo, borom dëkk bi. Maalaw, maa ngi lay woo si combat baax a baax. Di woo Papzo ki ànd ak Kanté, woo ma Kanté, Papzo moom sama nit lay jàpp si ndékki. Maa ngi woo nag Maam Fall ak Wëli, Maam Fall ak Wëli, yaay Diop 2, maa ngi lay woo, combat bi tey seen loxo laa ko teg, yaa ngi dégg. Di woo Amadou Neex Sow, nga xam ne bu heure bu Diop 2 amee combat, Sow dootu des si dëkk bi. Amadou Neex Sow mi ngi nekk Arakar en face sama xarit bi, kenn du moom ci mim réew, di ko ñaan jàmm. Ilimaan Jogo maa ngi ko ci woo mu jàpp ci baax a baax. Laay laay, maa lay taal sama loxo nga jàpp ci combat bi. Yow sama sëriñ nga, sama xarit nga, sama waay, ndax jëmmi Ilimaan. Laay laay, maa ngi la ci woo bu baax a baax. Booy ba yàq der man day wut wàllu ku ne wut wàllu puune beeg may liggéey lu ne. Lamp Seras maa ngi ko ci maam Cheikh Seras, démb ndaw lu bëri lañ jox ci ndamu Diop 2 bi, maa ko Omar Borom Daar ak Mor Kës mi, maa ngi ko ci woo bu baax ak Papis. Papis tamit démb gis nañ yàpp bëri bi mu ñu joxe joxe jox ak Xaadim Xaadim rek Abdoulaye Ndiaye tam nekk tali xonk. Maam Bamba kooku dañuy ñaanal, diñu xelal chaque jour, mi ngi ci ginnaaw Diop 2, di ko woo ci combat baax a baax a baax. Di woo sama ménagère Matar Ndiaye. Matar Ndiaye, maa ngi ci forme. Dégg naa la keroog nga ma moo la tooy ndax Diop 2 mi nga boo da nga am ko contrat ajuma. Ajuma lay gën a leer sax si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi ci woo ñoom jiyee, di si woo ñëpp, di waa yëmbal benn baraag gi, Malika, Kër Massar ak képp kuy jaay nag, ñoom Bac Sarr maa ngi lay woo, Bas Sola, xam nga, ñoom dogo ñëpp daal maa ngi lay woo si làmb ji baax baax, nañ ci jàpp ak Kalaate Laay Buur Seeru Caat. Waaw, maa ngi ci woo ñëpp, waa ban bi, waa Manko, maa ngi ci woo baax a baax a baax, di woo yëmbal benn barak wëcc, maa ngi koy woo sama jaay ko gaz bi, kenn du moom. Waaw, maa ngi ko ci woo baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo Tafa Jabaat sama xarit, maa ngi ko ci woo baax, woo mati kan sama yaay Fatou Kiné Diop, ñëpp maa ngi ci woo, di sant ñëpp, di gërëm.
Fan nga regroupement, fan regroupement fan la?
Kan añi fi laa koy toggee. Awa Ngom yaay aara arba no koy jàll dinañ indi awi añi si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Te démb sama sëriñ bi tey dambay filmé na ko, nee na sarax bépp bu ma bëgg a génne si kàttanu Yàlla dina ko génne. Gay na bokoo sëñ ma Samba nee na ma sarax boo soxla Diop laaj ma, ma jox la. Kon xel dal na. Diop 2, Diop 2 wée fi na ñëw. Diop 2 saa bi soxla dama bëgg a dem regroupement nii ndax puune bi sama bakkan laa ko bëgg a jaay. Waaw.
Da ngay ndékki doo fay.
Non, damay ne maire bi gratuit la nag, ndax maire bi cooli ma ko may nii nii nii. Fii la Diop 2 di ndékkee, fii la général Malika ndekkee, cité 205 fii lay ndekkee, ñoom kiri ko ñoom ñëpp, loolu daa jar a fay. Ah waaw, maire bi koy saa bi kii di woo sama patron Demba Jaxate, ndax fi laa doon jàngee soudeur, loolu dafa yàgg, démb la. Waaw, Ibrahima Diouf sama patron maa ngi ko ci woo. Waaw, ak Matar Mbuub ak ñoom Xaarim Taal ak ñëpp nag maa leen di woo, di leen siyaar bu baax. Waaw.
Sénégal mi ngi noonu, comme ni ko waxee saa su ne rek, tey ñëw seet si Diop at coach sam, comme ni ko waxee saa su ne, jour bu ne, di bëggee waat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di bëggee waa Palmarin Ngalu yëpp nag, waa Djilass, waa Ndiosmone, waa Joal, Fimela, arrondissement Fimela bi yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen ziar, rawatina nag waa Djilass, Janjong Djilass, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di bëggee Elisar Bicol, Eli bu ma nee Eli Bicol nag, kooku mag la si Paul Maurice, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaay. Père As borom jinne, Baye As Seri Ndeye Fatou, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee kuulum nag. Rendez-vous nag le premier la, arène nationale at kan Diop 1 tout droit lay doon.
Waaw, ki ne de ki ne de cër, waaw.